Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne bi di LTS. Tey dañu bëgg a ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci lu gàtt rek jëm ci ab jàngat ci général Kandé. Waaye bale boobu dañ leen di ñaan, bu fekkente si ne abonné gu leen, ngeen abonné, yéen ñuy seetaan, te ngeen like vidéo yi, ngeen partagé en même temps vidéo bi. Ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Tey dañu bëgg a ñëw ci kii nga xamante ni mooy général Kandé, ndax yéen a ngi dégg fan yi coow li diggante démb ak léegi mooy général Kandé, président Bassirou Diomaye Faye daf ko nommé fële ca Inde. Mais xibaar yi ñu dégg mooy général bi loolu neex ko, en même temps nee na day attaqué décret bi. Léegi nag liñ bëggoon xam, wala man li ma bëggoon xam ak li ma ci bëggoon wax mooy général Kandé bii nga xamante ni président Bassirou Diomaye nommé na ko. Général Kandé ñëpp xam nañ ko, wala ñu bari xam nañ ko. Ci ni ñu ko xamee nag, ñu ci ëpp mooy ci affaire Casamance bi. Gis nañ ko ci opération yi nga xamante ni doon na ko def, ndax moo doon commande opération bi, moo nekkoon commandement bi. Général Kandé boobu nag lañ ne moom lañ nommé fële nga xamante ni moo di ca Inde, mais mel na ni daal nommé bi neexu ko. En même temps li ñu gis mooy général nee na day attaquer décret bi. Bu fekkee loolu ñu wax loolu moo noonu loolu amee, général bi li muy def ñun jàpp nañ ne du waru ko, ñun population bi wala man sama bopp, te am naa yaakaar ne noonu laa ci bare ay morom. Ndax kii nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye, moom am na, moom moo am droit nommé civil et militaire. Comme nag am na droit nommé civil et militaire, jàpp naa ne bu nommé général bi dafa war a exécuter ordre bi. Buñ ko nommé dafa war a dem fi ñu ko nommé. Loolu mooy dëgg. Ndax général bi Macky Sall fal na ko fi ay ndombal tànk, jox na ko ko. Général bi moo doon commandé armée de l'air, en même temps moo nekkoon, en même temps Macky daf ko cumuler ñaari fonction, mu nekkaat commandement de force spéciale. Ñaar yëpp général bi moom moo ko yor. Kon kooku ku am doole la ci nguur gi, ku am doole la ci militaire, ci armée bi. Ñaari poste lañ ko cumuler jox ko. Ñun nag, man bokk li sama xel nekk mooy bu fekkante ne général bi président daf ko nommé, dafa war a dem fi ñu ko nommé. Loolu mooy dëgg. Fii dañ dul nangu réew mi kenn di fi toog ci yaama neex di def lu la neex, wala nga bëgg ne ngay am sañ-sañ booy doxee. Ñëpp ay loi leen fii, kenn nekku fi hors la loi, ñëpp ay loi ñu leen tiim. Loolu mooy dëgg. Général bu fekkee dañ ko nommé mu taxaw lànk ne du dem, lan moo waral loolu? Lan moo ne ci suuf? Nañ ko gëstu, ndax xam nañ ne nitu Macky Sall la, te li muy armée de terre bi nga xamante ni moo ko jiite, en même temps yemul ci loolu, non seulement mais dafa jiite waat commandement de force spéciale. Lu dangereux, ñaari poste la boole jiite ko, te ñaari poste yooyu poste yu grave la, surtout commandement force spéciale. Ndax boo xoolee général bii nga xamante ni moom lañ nommé mu ne du dem, nommé moom moomu grade, maanaam mën nañ ne du kii ku am doole la ci armée bi. Kon jàpp nañ ne buñ ko nommé mënu dem, am na lu war a nekk ci ginnaaw, wala am na loo xamante ne mu ngi ci ginnaaw. Man loolu laa yaakaar. Lan moo waral nag ñu nommé général bi mu ne du dem? Non seulement mu ne day attaquer décret bi. Ñun dañu jàpp ne tey lu mu ci mënti def ci ñaar yooyu, lenn rek moom la war a def, mooy mu dem fi ñu ko nommé, ndax exécuter la war a def, waru fi nekk di ak attaquer benn décret. Bassirou Diomaye am na droit nommé la te nommé na la. Ñun nag liñ bëgg xam mooy lan moo waral général bëgg na du dem, lan moo xew, lan moo ne ci suuf. Nañ ko xool bu baax. Gis nga réew mi, bu fekkente si ne nag li ngay commandé moo tax ñu nommé la nga ne doo dem, wala nga am leneen loo bëgg a def, da ngay sonal sa bopp. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo ko fal, duñ fi nangu leneen loo xamante ne ay caaxaan la ak ay tappale. Bu fekkente si ne dafa am leneen loo ci jublu nag, loolu yow la concerné, mais Sénégalais yi duñ ko nangu tey, duñ nangu suba taxaw ngeen nekk ci ay caaxaan. Bassirou Diomaye Faye ñoo ko voté fal ko ci démocratiquement.
Suñ ay carte lañ jël fal ko ci. Ay affaire u caaxaan yi du fi duñ ko nangu ci réew mi. Duñ taxaw nag naan lii la wala lee la wala lii ko waral wala lee ko waral, mais ñi duñ jàpp mooy man boog li ma jàpp mooy est-ce que kon général yow amul mission booy dox? Loolu mooy dëgg, nañ ko wax. Est-ce que amul mission booy dox? Dañ la nommé doo dem, nga taxaw ne da ngay attaqué léegi doo bëgg toogaat fii. Incha allahu rabbi poste yi nga occupé woon fii pare nga ci, incha allahu rabbi doo ci delluwaat. Moo xam nga attaqué ak lu munte xew doo fa delluwaat. Bul sonal sa bopp, dañ la nommé, demal fi ñu la nommé nga liggéeyal Sénégal. Ñun dañu jàpp nit bu am ngor, am fulla, am dignité, fu ñu la nommé bu fekkente si ne yow sénégalais nga te liggéeyal Sénégal rek moo la tax a jóg, fu ñu la mënta nommé da nga war a dem. Loolu mooy dëgg. Mais nag toog fii naan lii wala lee, loolu teguñ ko fenn, du dëgg du yoon. Président Bassirou Diomaye Faye am na droit nommé la, am na droit yóbbu la fu ko neex ci lu ko yoon may ci liggéey bi, te lii yoon daf ko ko may. Kon tey jàpp nañ ne waroo woon fi taxaw sax di attaquer ay décret wala ngay def lenn loo xamante ni dina ñaawal, dina ci di nga ci ñaaw, ndax dañ ciy ñaaw rek. Ndax tey boo bëggee lànk ne doo demit, dañ koy jëflante ak yow rek, ndax ay loi ñoo fi nekk, réew mi ñëpp kenn moomu ko, ay loi ak ay texte moo ñu tënk ñun ñëpp. Ne man jàpp lan moo waral man nanguwul dem, man loolu daf ma jaaxal quoi. Loolu nag dañ ciy wax, gis nga président Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité am nañ gën a veiller ci ay ci sécurité am, nañ ko gën a bàyyi xel bu baax, gën a xam kan mooy Bassirou Diomaye Faye. Ndax man jàpp naa ne président yi fi mos a jaar yëpp amul ko ci gën a légitime, amul ko ci gën a légitime. Lii mosu fi am. Opposant bu ñëw génn premier tour 54 mën nañ ne pour cent, te sax am na ñu ne ëpp na ko. Kon loolu jàpp nañ ne amul lenn benn manigance boo xamante war nañ ko mën a def ci suuf ñuy bàyyi muy sedd. Loolu mooy dëgg. Caaxaan yi nga xamante ni si lay nekk nañ ko arrêté. Fii muy ci armée bi, muy feneen, muy ci presse bi, muy feneen ak feneen ak feneen. Sénégal yi ñoo fal Bassirou Diomaye Faye, ñoo ko fal te ñoom moom lañ wóolu te moom lañ bëgg mu nekk suñu président. Yenn caaxaan du ko yàq, ay tappale du ko yàq, ay njuuj njaaj du ko yàq. Bu fekkente si ne nag dafa am leneen loo jublu yow wala leneen loo bëgg a def, nga wax ñu ko ñu xam. Ndax Macky Sall nitam nga, yow nitu Macky Sall nga. Am na loo xam ne nag kenn du ko seetaan. Li nga Sénégal, Macky Sall dañ ko faloon ay mandaam jeex, dafa dem, day dem. Kii lañ fal ay mandaam jeexagul, dañ koy bàyyi mu doxal. Amul benn général wala benn kenn koo xamante dina ñëw di imposer Sénégal yi loo xamante ni tegu ko fenn. Bi réew mi di tàkk kenn déggu leen ngeen wax, bi réew mi di tàkk kenn déggu leen ci. Ñëpp dañoo toogoon naan na armée bi wax, na armée bi réagir, mais nan la armée bi defoon? Ay armée la gars yi tegoon, am na zone yoo xamante ne armée ñoo nekkoon ci fuli. Ana armée ak maintien de l'ordre? Ana armée ak maintien de l'ordre? Kon nag tey sénégalais xeex nañ xeex bi ba jël président Bassirou Diomaye Faye teg ko fii, muy général, muy ku mën a doon ku nekk ci armée wala police wala gendarmerie nationale, boo defee loo warul def nañ teg daan yi sa kaw. Loolu mooy dëgg te loolu lañu sàkku ci Diomaye. Képp ku ci def loo warul def nañ la sanctionné, teg la liñ la war a teg, yemale ñëpp. Sénégal ñëpp ko bokk, kenn moomu ko, kenn amul droit naan lii lay def wala lee lay def wala lu ko neex lay def. Nañu bàyyi caaxaan yi nga xamante ne si lañ nekk ak tappale yi ak wuru ji ak jaay doole bi nga xamante ne moo fi nekkoon. Président Bassirou Diomaye Faye jub jubal jubbanti la woote te incha allahu rabbi loolu lépp dina ko réglé. Amul kenn, muy général, muy juge, muy magistrat, muy keneen, muy keneen, muy procureur, muy lépp ci yem. Réew mi ci yoon la jëm. Kenn mënul fexe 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 ba Sénégal du jubbantiku, kenn mënul fexe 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 ba Sénégal du jaar ci yoon. Incha allahu rabbi ci yoon la ñuy jaarale réew mi, teg ko ci yoon, yemale ñëpp. Képp ku def naka sudul noonu, yoon teg la daan yi war. Loolu la ñuy xaar ci Diomaye Faye, loolu la ñu bëgg te loolu la ñuy sàkku ci moom. Te nag liñ koy ñaan mooy képp koo xamante si nii yoon li la yoon may président Bassirou Diomaye Faye def nga ko, mu ne du ko def, ne yoon dal ci kawam. Loolu mooy dëgg. Général, bu yeboo nga dem fi ñu la liggéey, fi ñu la yóbbu pour nga liggéey la askan Sénégal. Bu fekkee ne da nga bëgg a toog fii, nga wax ñu lan moo waral bëggoo dem. Loolu mooy dëgg. Amoo benn droit ñu lay nommé nga naan da ngay attaqué décret. Pourquoi bi la Macky di nommé attaqué woo décret? Kon dama ne nañ bàyyi caaxaan yi ñu fi nekkee. Affaire yi moo fi war a jeex. Bu dee patriote nga te liggéeyal sa réew moo la tax a jug, da nga war a dem fi ñu la nommé. Loolu mooy dëgg. Amoo benn droit naan da ngay attaqué ay décret wala nangam. Dañ la fal ngay liggéeyal askan bi. Sénégal moo la tax a jug, man loolu laa jàpp. Kon nag fu ñu lay yóbbu da nga fa war a dem nga liggéeyal ko, mais pas duma dem wala damay attaqué décret bi. Yow yaay kan?
Da nga gën ñi ngi fi fekkoon, ni ñu dindi teg leen, ndax yow da nga leen gën.